Radiation définitive.
Radiation définitive la. Léegi loolu ci boppam, ñoom dañ ciy jéem seen pexe, jéem seen pexe ba xam ne daanu nañu. Ñu jël dossier Mame Mbaye Niang bi. Te dossier Mame Mbaye Niang bi, encore une fois je dis que man gëstu naa, El Malick, àdduna bi yëpp, musuma gis un homme politique buñ ne du bokk ci ay élections ndax dafa diffamer un ministre de la République. Loolu man gis naa ko ci àdduna bi, mais musuma gis ci histoire àdduna politique ci àdduna bi ñu ne waa ji daal dafa diffamer tax na du bokk ci ay élections. Léegi Ousmane Sonko mi, Pape Moussa dafa wax lu am solo. Li tax ma jël question bi posé ko El Malick, ne ko lan moo def la force de Pastef, mooy j'ai vu des jeunes très engagés, mu jaral leen lu ne. Gis ñoo xamante ne mais kaso ak nekk ci mbedd mi la ñu yemale. Jàpp ne li mën a sauver Sénégal kenn la, muy Ousmane Sonko. Gisuma benn leader politique fii Sénégal bu taxaw jàkkaarloog tubaab bi poser leen question de rupture. Gisuma ko. Gisuma tey jii ci homme politique yi fi taxaw ku ñeme taxaw di wane gouvernance sobre et vertueuse ba mu jaral ko muy dénoncer yenn yi. Ousmane Sonko ñaata plainte la def? Cheikh Ousmane, ñaata plainte la def? Est-ce que mës nga gis benn plainte bu Ousmane Sonko def, yoon topp ko ba mu sës?
Bu aboutir quoi.
Mu aboutir.
Bëgg a wax quoi.
Amul fenn.
D'accord.
Mais lépp loo xamante ne mën na ternir l'image de Ousmane Sonko, régime baa ngi ci. Lépp loo xamante ne mën na tey Ousmane Sonko bokk, régime bi mi ngi ci. Mais ñoom jéem nañu, jéem ba sonn, sottiwul. Mais nañu gëm Yàlla.
D'accord.
Ngemb nañ seen mbër. Léegi li am solo mooy, parce que man homme de droit yi ma déglu, muy Ngouda Mboup, muy ñeneen ak ñeneen, ba ci Pape Moussa Sow mi, li ñuy wax mooy amul ba léegi, amul dara lu mën a tey Ousmane Sonko bokk ci élection yi ñu jëm. Kon ñoom leen war mooy ñu nangu dogal jëm ci élection yi, ngemb seen mbër muy Amadou Ba, mu jàkkaarloog Ousmane Sonko. Mais ku jël réew mi, ñu xam ne kooku la Yàlla
Que le meilleur gagne quoi, comme ni ñu koy waxee. Mais El Malick, malgré li ma fi Cheikh Ousmane wax, yow nga wax ma ko fi, Pape Moussa wax ma ko fi, mais gis nañu la semaine passée yaa seen mandataire Ousmane Sonko plutôt, Ayib Daffé, ak son avocat maître Ciré Clédor Ly, jaabante nañ ba man maa ngi koy masawu coono sax. Paa bi maître Ciré Clédor Ly dem na fi DGE, Sénat, CDC. Non, ay moom comme li ñu koy tooñee chaque jour, li ma koy tooñee sax ne ko joolaa nga moo tax waa Bignona. Waaw, mais gis nañu wër nañu foofu ba dem ba ci ministère de l'Intérieur, lépp lépp tere nañu fi mu toll nii, malgré décision de justice bi nga wax ñu réintégrer Ousmane Sonko sur les listes électorales. Bu ñu demee ba ñu yegg ci cappaandaw gi tamit réintégré wuñ ko, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire alors?
Xam nga, Ayib wala tonton Ayib, li mu def ak maître Ciré ak huissier de justice bi, bu leen neexoon sax mën nañ ko bañ a def. Yoon moo àtte yoon, yoon moo àtte boppam. Administration moo deful liggéeyam. Déjà ca nañu génnee président Ousmane Sonko ca liste ya, jaarul yoon.
D'abord.
D'abord. Ba pare nëbbu ko, ba pare di def seen théâtre bu mat sëkk ngir Ousmane Sonko ba ñu jot notification bi. La moo tax?
Nëbbu ko.
C'est-à-dire que yow da nga ne da ngaa àtte nit ki par contumace, war ko notifier wala signifier, nu ñoom ñoo xam terme yi. Mais di wër wëraan ngir bañ ko notifier, bañ a signifier. Xam nga la moo tax loolu? Lan moo tax? Mais parce que soo ko defee, mais ci la nit ke di dooraa jóg dem defi recours, day am délai benn, n'est-ce pas?
D'accord.
Ñu bañ mu jot ci, ndax munoo ne parce que damaa jëlale le fait que contumace bi moom Bañ ko bari kare, ñoom lañ xamoon ne contumace bi jeex na, ndax xam nañ fi waa ji ne.
tëb.
Ñu kon ne di dof, walbati ko, jàpp ko, teg ko loxo, génne droit bu bees.
Changé waat affaire yi.
Waaw, maanaam Ismaïla Madior la mu doon jàngal étudiant bi, walbati ko ne leen loola baaxut, la ma leen jàngal ci at yëpp baaxul de. Contumace bi Jàpp naa ko, certes mu ngi ak man, dama ko àtte te gisuma ko, maa ngi continuer di ko wër. Waaye Ousmane Sonko bi ma jàpp bokkul ak Ousmane Sonko bi may wër, ndax Ousmane Sonko bi ma jàpp dama koo jàpp ci càccuk téléphone, te man Ousmane Sonko bi may wër dama ko àtte ci contumace, ci corruption à la jeunesse. Donc dañoo xaaj Ousmane Sonko ñaar.
Ñaari Ousmane.
Mooy droit bu bees bu nga xam ne moom xam naa ne xaw ma nu mu koy jàngalewaatee ñoom Pape Moussa. Léegi nag loolu noonu yëpp ñu xam ne seen ay tappale la, mais dafa am, xam nga président Sonko juriste la, ñoom dañuy fàtte loolu. Président Sonko avocat mi ay jàmbaar lañ lool, waaye dossier bi tamit joué na ci rôle avocat boppam bu baax a baax a baax a baax. Ah oui, xam nga dañ leen xam, moo tax ba ñuy wër-wërloo, parce que nga téye ko nit ki, nga téye ko Sébikotane, walbatiku jàpp téye ko principal di ko faj, mais nga war ko notifier benn affaire, nga ne këram ngay dem yóbbul ko ko.
Xam fi mu nekk.
Waaw, mais Ousmane nekkul, mu ngi ak yéen.
Ñoom kon décharge bi ñuy wax amul.
Dama déglu rek.
Aca yeggale.
Bu décharge bi amoon kër ga, dinañ dem léegi fekk ko hôpital pour jox ko ko.
Moo ma jaaxal.
Ñi dem hôpital pour jox ko ko, ne leen wax dëgg yàlla ñun ci ndigalal mag bu Sébikotane la ñuy dox. Foog ngeen dem ba Sébikotane, ñoom ñi jox leen une note wala autorisation, ngeen doog kaa indi fii, parce que ci toujours ci responsabilité boobu lañ nekk. Lan moo leen tere woon dem Sébikotane comme ni ko Ayib di defee, fu mu war a dem rek mu dem fa. Ñi dem Sébikotane notifié ko, mais defuñu ko. Walbatiku ne ñoom daal finalement dañuy dem daal yóbbu ko sous préfecture, xaw ma nuñ ko tuddeeti. Plateau xaw ma Almadi, lépp ngir bañ waa ji jot ko. Ndax lan? Su ko jotee am na délai pour def recours am, parce que ñoom ils visaient la forclusion. Mais xoolal ni ñuy utiliser état ak justice pour di def yëfu caaxaan yooyu, maanaam di football, di jouer ngir nit ki forclos. Ba bañ na ko ba ñuy plaider, ñoom forclusion bi lañ doon plaider.
Moo jiitu.
Moo leen réeral. Mais booba xamuñu ne Sonko ba ñu ko jàppee ca délai la bind acte de non acquiescement manuscrit, signé ko, jox ko greffier bi. Mais xam na, comme xam na ne dafa doy waar, yemul ci greffier bi de.
Nu mu defaat?
Ñoom procureur rek, ñoom président chambre bac, ñëpp a jot seen copie. Loolu mooy dëgg.
Pour tiiñal leen.
Waaw, kenn du ne yëguma ko.
Waaw.
Maanaam acte de non acquiescement, xam nga lu muy tekki?
Mooy?
D'accord, dégg naa ne daan ngeen ma par contumace.
Waaye.
Waaw, waaye d'accorduma ci daan bi. Lan moo cay topp, monsieur le juriste? Contumace ba day naaw, ngeen attewaat ma.
Mais El Malick, juge Thione boole na ci lu gën a xóot sax. Nee na sax ba nu ko jàppee ca commissariat la wax, xam brigade des affaires générales, nee na leen jébal naa leen sama bopp.
Waaw, non, maa ngi ñëw ci loolu yëpp parce que boobu maa ngi fa woon.
Juge Thione bi ku garaaw la.
Non, maa ngi ñëw. Juge Thione, xam nga lu tax?
Fat na.
Xam nga ñoom tamit nag dañoo dem ba benn seen biir ñu sentir ne ñii kat dañoo nekk di ñu fooye ñun juristes yi, ñun magistrature, parce que nag magistrature moo ëpp doole ci réew mi de. Macky Sall bi ñu ko folee ñëwul ci Cheikh Ousmane pour waat de, wala mu dem ci xalif général nangam pour waat de. Fan la waate?
Conseil constitutionnel.
Voilà. Donc ñoom, comme ni am na ku ko wax sànq, dañoo fowee justice, fowee justice dëgg ci pédale bi, di def lu leen neex ba jàpp ne mën nañoo def lu leen neex justice. Te yàgg naa ko wax dans les plateaux de télé, 99% des magistrats, des juges ou des professionnels de la justice, ay nit ñu gëm li ñuy def lañ, ñu sérieux lañ, ñu gëm seen corporation lañ.
Gëm seen bopp yi.
Benn infime partie lañ ci utiliser pour def yenn jeux yi. Moo tax président Sonko ba mu leen dóoralee acte de non acquiescement, yow jàpp nga ko déjà, contumace bi jeex na, ngay siisu mu dóoral la acte de non acquiescement, maanaam d'accord ma ci contumace ba deewaat une deuxième fois, nga ne du ci daal, da ngay forcer quand même. Moo tax nag juge Thione ne xaaral léegi ma régler problème bi définitivement, fatt fépp comme ni ñu ko wax, parce que moom dafa àtte ci aqula taala en plus, parce que xam nga la moo gën a neex ci affaire bi?
Mooy la?
Ñoom délai la ñuy jouer de, parce que ñoom même bu recours bi demaatoon Cour suprême, Cour suprême lan lay wax? Parce que Cour suprême bi muy renvoyé, dafa en quelque sorte nangu na ne juge Sabassy Faye compétent na pour àtte, nangu na yenn yi, mais peut-être motivation juge Sabassy Faye moo matul. Léegi incohérence yi mu wax ne moo nekk ci motivation juge Sabassy Faye, bi muy renvoyé ci Thione, da ko koo jox. Léegi Thione corriger incohérence yooyu.
Fàtt fépp.
C'est-à-dire que yow da ngaa def devoir.
Li Pape Moussa di wax.
Nga rek nga rendre devoir. Devoir bi, prof bi corriger ko, nga waroon a am 20, peut-être nga am 16, parce que am na quatre fautes yoo def. Mu corriger ko, jël correction bi jox la ko, nga war a defaat même devoir bi pour jox ko Pa Moussa, mais 20 ngay am. Léegi nag, comme ñoom jox nañ ko juge Racine Thione, mais Racine Thione ci motivation yi dafa corriger le Cour suprême wax ne moo matul woon. Léegi donc ñoom bu ñuy yóbbuwaat te Cour suprême, pour lan la? Pour gagner temps.
Pour gagner du temps.
Mais xam nañ ne mënuñ fa am dëgg. Ba pare la ca neex mooy cette fois-ci Cour suprême, les chambres réunies ñooy statuer. Donc te bu boobaa la ëpp ci juge teew yëpp, 80% yi droit la ñuy wax, te réew mi fu ñu fi waxee droit, Sonko am dëgg ci ñoom. Donc ñoom fi mu ne dañoo dem a dem a dem a dem ba réer ci seeni mbir. Dama ragal nag fa ñu mujjee mooy président Macky Sall ne leen: gis ngeen yéen, du ngeen ma fonto, lii yëpp yéen a ma ci dugal, nu golo xam boote doom.
Finish, man maa ngi lay.
Man dinaa organiser élection yi leer, dinaa bàyyi Conseil constitutionnel mu def liggéeyam. De toute façon mënu ci dara, parce que Conseil constitutionnel moom liggéeyam lay def. Waaye kii dinaa ko génne ci kaso bi, mu campagne, Sénégalais yi tànn, man dem naa sama yoon. Foofu lay mujjee ak ñoom, parce que nag lii yëpp ñoo ko ci dugal, gëmloo ko ko, mais ci biñ koy def dañoo boole ay erreurs successives. Mais nag jàpp naa ne du ay erreur, parce que mbirum Yàlla la. Parce que ku mel ni Ismaïla Madior Fall ak li mu xam ci droit yëpp, ak ñi leen wër ñëpp, ñiy toog di togg affaire yi, di togg naan non, def ko fii, kar ko fii, defal consultation à domicile, juge bi boo ko jëlee war nga koo mën a am, nga yóbbu ko fële, après cour d'appel lay def, nga kar ko foofu, def loolu yëpp ñuy def. Finalement la montagne a accouché d'une petite souris.
Souris bu ndaw.
Fan lay mujjee?
Fan?
Mais déception totale. Macky Sall xam na ne mënatul dara nag contre président Ousmane Sonko, te Conseil constitutionnel bu jotee dossier au président Ousmane Sonko, mais dossier bi manqué wul dara, parce que président Ousmane Sonko am na casier judiciaire vierge, n'est-ce pas?
Waaw, ba tey jii nii yàq bu ñu casier.
Non, fu ñu koy yàq?
Jugement définitif am.
Am na léppam. La la soxla parrainage parlementaire. Waaye bu ko neexee mu jël feuille blanche bi ni ci parrainage parlementaire.
Mais li ma doon Laaj sànq, bëgg ko laaj sax Moussa, mooy délai bi bu passé.
Ban délai passé?
Ci wàllu parrainage quoi.
Non, mais am na parrainage am.
Ay.
Waaw, mais dépôt bi.
Waaw, bu ko la wax déposé wul.
Ah, déposé na.
Ah, dina déposé ci délai yi.
Ah, loolu laa bëgg a xam.
Conseil constitutionnel dina jël dossier bi.
Kañ ngeen dem déposé?
Lan la amoo fiche? Lu tax amoo fiche? DG moo ma ko bañ a jox.
Loolu question la.
Ah non, defal ndànk. Ah, foo ko teg? Ah, constatation huissier baa ngi nii. Juge bi nee na dugal leen ma ci liste yi, jox leen ma samay fiche, ñu bañ. Ma dem Sénat, Sénat ne ah, wax nañ dëgg. Nañ ko jox samay fiche, nañ ko jox ay fiche am. Juge ba bañaat. Dëggal cendee la bañ.
Bañ.
Ñaari yoon. Ña ngi koy jiiñante, mu ngi naan daaf la. Xaw ma noonu la tudd. Badiane. Ñoom ñëpp, ñoom ñaar ñëpp naan Sidiki la. Problème bi yëpp nag Sidiki la. Ndax mooy ministre de l'intérieur.
Absolument.
Moo leen njaboote.
Pour yow ndigal li dafa jóge ci kaw.
Non, Sidiki la parce que.
Mais Sidiki la.
Man dama dem ba daaf.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Man dama dem ba daaf Di laajte.
Sidiki la.
Parce que ah, comme que ñee nee nañ waa daaf la. Ma dem daaf laaj. Daaf nee nañ ñun service technique lañ.
Dañ leen di wax dugalal ñu dugal, génneel ñu génn, point.
Kon Sidiki.
Sidiki mooy mbir mi.
Te militant.
Sénégalais yëpp nañ ko xam.
Mais bu Sidiki waaw, ayca.
Te Sidiki Mënul nekk ni moom entre guillemets droit de l'hommiste la international, di dox ci àq ak yelleefu doomu aadama yi. Fexe woon na fi ba jiite fi Fédération internationale des droits de l'homme. Nekk quelqu'un boo xam ne mën naa ne en tout cas ku France jox tànk la.
Surtout.
Xam yoon, xam lépp, walbatiku di nangu à son âge di gàkkal image am ci jeu de yo-yo judiciaire bii nii, caaxaan yi. Ba Quelqu'un qui est son ami, maître Ciré Clédor Ly, lu ñu ko jaajëfal doyul. Ndax nag ñoom xam nañ ne comme ci jàkkaarloog ci mbirum procédure, waxuma Sénégal mais Afrique.
Na la sonn.
Da ngay dem teer. Amul sa werante.
Di nga yëg ne sonn.
Maître Ciré boobu dem pour gis ministre de l'Intérieur mi barricadé wu, ñoom ñi barricadé woon Sonko walbati ko di barricadé seen bopp pour bañ ñu gis leen. Mais c'est extrêmement grave. Administration barricadé wu, c'est-à-dire que Ciré, maître Ciré ak ay dafe ak huissier bi, bu ñuy yéeg escalier, policiers yi topp leen. Ñu dugg ci bureau daaf DST, policiers yi topp leen. Bureau daaf fu ñu dugg, policiers yi topp leen, di leen gurgur daal. L'essentiel mooy du ngeen jot fiche.
Ragal jox.
Mais loolu yëpp nag, li ci am solo mooy Conseil constitutionnel ñi ngi seetaan, xam na ne juge yi jox nañu dëgg, xam na ne dem nañu pour jël suñu àq ak yelleef, ñee bañ nañu défier la justice. Nga yaakaar ne Conseil constitutionnel day faral administration bi au détriment de la justice, de la magistrature? Faut même pas rêver, ñoom xam nañ ko. Seen problème yëpp nag, c'était quoi? Mooy bu dossier wu Sonko yegg Conseil constitutionnel, parce que xam nañ ne bu ñu fa yeggee, ñooñu, au nom de la Constitution, ñoom ñooy juge yoo xamante ne ni mënuñoo ñàkk a wax droit, te bu ñu waxee droit, Sonko day nekk candidat. Moo tax ma ne la Sonko est candidat. Et sera président.
Mais su ma déggee nga ne Sidiki la, Sidiki la, il est derrière lii fi xew yëpp, mooy refus total yëpp. Mais déjà sànq maa ngi lay poser question bu njëkk, dama ne la combat bi kañ lay jeex? Nga ne ma est-ce que jeexuñ ci? Mais est-ce que tamit buñ jógee ci lii, ndax moom Sidiki moom mooy organiser ces élections, est-ce que tamit du ngeen dem bay douter ci impartialité ces élections là?
Non, impartialité moom dafa leer.
Dafa leer nañ kay, il est partisan.
Mais xam nga, dama lay wax benn
Ah mais nit mën ngaa far ba organiser élection yi mu.
Non, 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 je vais te dire une chose. Xam nga, élection yàgg nañ ko sàcc ci mim réew. Boo déggee ñu naan non, élection kenn mën na koo sàcc ci réew mi, lu tax opposition gagné lii, lu tax alternance am? Ndax sàcc gi dina ëpp doole bëgg-bëgg askan wi? Loolooy question bi. Loolu laa bëgg a expliquer mu leer.
Ayca, expliquer ko.
Lii ñuy def du sàcc élection. Kii ne bu bokkee balaa midi affaire yi jeex, nga ne du bokk, loolu du sàcc élection?
Absolument.
N'est-ce pas? Sélection bi ñu bëgg a def à travers ay, parce que dañu am benn ñoom, mais Amadou Ba sax moom moo war a bañ.
Kan moo war a bañ?
Amadou Ba moo war a bañ di.
Amadou Ba.
C'est-à-dire moom jàpp na ne pour mu gagner, il faut ñu éliminer tous les candidats sérieux par tous les moyens. Amadou Ba amul militant.
Ah.
Amul responsable.
Ah.
Yéen a ngi invité leen kuy ñëw défendre Amadou Ba ba xam di ngeen ko am.
Ah, Amadou.
Ñaari nit.
Nee naa fi am na 3 millions de parrain kay.
Ñaari nit. Ñaari nit ñooy wër di ko défendre partout, parce que kenn nangu koo défendre. Mooy waaj a sàccoon clé wu jàmbur bi, xamu nu mu tudd.
Ah, Adama Fall.
Ak xam nga Sénégal bu ñu demee ba ngay sàcc taxaw ci télé bi naan sàcc naa nangam, sàcc naa nangam, nga xam ne Sénégal doy na waar. Ak Bouna Kanté da laa gis muy góorgóorlu.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Ah, ak Jibril bee sa xarit bi xanaa.
Mais est-ce que gis nga benn cadre APR bu génnati toog? Ana waa force?
Task force.
Task force.
Waaw.
Ana ñu?
Task ba tas na.
Donc Amadou Ba amul ko, amul parrain, parce que ku la nangul demal ci plateau du la dem di wëri li parrain. Ay kees lañ ko indil teg rek.
Député yi la yóbbu.
Su amee fit na yóbbu parrainage citoyen.
14 4 millions.
Ah, nee na am na 3
Yow amoo base.
Dara waay.
Ah déet, Mass moom moo ko wax.
Amoo militant. Noo taxawal rek.
Non, pas parrainé.
Non, taxawal rek.
Commissaire Keita nee na ma respecté suñu ay chiffres.
Eh.
Non, non.
Ma ne.
Parrainé wuñu.
Ma ne yow amoo base, amoo militant, amoo responsable, amoo débatteur, amoo parrainage, amoo programme, nga bëgg ñu jox la réew. Amul programme bi, moom nee na PSE lay yegg.
Waaw, neen day continuer.
Déedéet, askan wi bu doon loolu la kay, ñu ne Macky Sall defal troisième mandat.
Absolument.
Dañoo doyal sax, amul programme. Donc waaw, léegi kooku fan la mën a jaar ba gagné? Pour mu gagné, foog ñu tënkal ko ñëpp, mu mën a am benn genre boulevard. Mais boobu la nax boppam. Sàcc élection bi nag mooy loolu, mooy fexe ba yenn candidats yi du ñu bokk d'abord. Mais leneen liy biaisé affaire yi, encore une fois, ci toujours ci processus électoral bi. Nanguwoo joxe fichier. Kam moo la mën a wax lii mooy fichier wu Sénégal? Bu weesoo ñoom.
Point bu am solo la, waaw, mbirum fichier boobu.
Fichier bi kenn mënul xam lu ci nekk.
Mais est-ce que loolu tamit combat la woon bu njëkk?
Ah mais xam nga lu tax ma lay wax problème day am foofu? Podor la fa nekk 200 et quelques mille votants la. Ñoom ñu indi 400 000 parrains yu jógee Podor.
C'est n'importe quoi.
Incohérence.
Est-ce que dégg nga li ma wax?
Répété ko, répété ko.
Waaw.
Répété ko.
Podor dafa nekk 200 et quelques mille par électeurs.
200 et quelques mille électeurs. Waaw.
Mais ñoom boo boolee li Cheikh Oumar Anne indi,
Ci chiffre
Wax nga dëgg.
nee na 196 000.
Wax na loolu.
Abdoulaye Daouda Diallo la mu indi.
Mais moo ne 400 000 xaw ma ñaata.
Déglu rek, waaja ca port ba la mu indi, nga xam ne kenn xamu ko, nee na indi na cent et quelques mille. Kii Mountaga, ñeneen ñi ndaw ñeeg et cetera, Aïssata Tall Sall ak Racine ak ñëpp, ëpp na 400 000. Waaw, ban Podor lañ ko jëlee? Moo tax na ñu war a xool fichier bi bu ci nekk. Moo tax ñu war a xool
Podor et.